Dama ubbi fii ci Grand Mbao, cité Baye Niass, benn cabinet médical bu tudd Sanko Mbao. Soo déggee Sanko Mbao nag, mooy santé communauté banlieue. Léegi li ma ci jublu nag mooy def santé communautaire, bien que structure privée la. Lu tax loolu? Dañu seetlu ne privé souvent da ngay bàyyi ba feebar rek, yenn saa yi sax ba feebar feebar yu metti, nga doog a dem privé. Ñun nag dañu bëgg a def prévention, maanaam mag ñi teel a ñëw dépisté wu pour mun a su dee ñu mun a xool su dee am nañ diabète wala tension. Su ñu amul dara ba baax na, su dee am nañu nag feebar, ñu leen di suivre pour bañ ñu am ay complications, ñu jël garab, di def de temps en temps analyse, ñu boole leen ak ay spécialistes. Donc projet boobu la ñu bëgg a tëral fii ci banlieue Dakar bi.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Léegi nag dañu def ay forfait yoo xam ne dañu gën a yëmbal njëg yi pour que nit ñi mun di faju ba pare, ñu koy faye tamit ci anam yu oyof, nga xam ne da ngay dugal au fur et à mesure, parce que retraité yi ak mag ñi yenn saa yi du ñu mën a am xaalis d'un seul trait, mais nga mën a dugal tuuti, après soo amaatee xaalis nga dugal. Loolu yëpp pour rek fexe ba ñu am accès aux soins, li ñuy wax accès aux soins, ba pare accessibilité financière bi nekk fi. Donc projet boobu moom la ñu doon lancé tey. Ñu organiser nag benn dépistage des maladies non transmissibles, maanaam diabète ak tension, nga xam ne mooy feebar yoo yu gën a sonal mag ñi temps yi ci suñu réew.
Comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le. I waay wér gi yaram ci waay wér wér le ca ngay tale bàyyeeku. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Suma tante ji nekk kaw ga, tante ji nekk kaw ga.
Boo xam nga dépistage moom mooy li ma la wax rek, mooy à un certain âge dañuy yaakaar ne war nga nemmeeku, parce que ñu ne mag rek doy na feebar, donc war nga nemmeeku sa yaram. Donc da ngay ñëw xool su dee amoo diabète, amoo tension, amoo cholestérol. Donc léegi nag dañu seetlu ne ñu bëri léegi ci te day gën a metti rek pour mag ñi, pour même def analyse, pour nga mën a consulter, loolu yëpp parce que lépp a cher. Soo amee feebar tamit ñu bindal la garab yoo xam ne doo ko mën a jënd. Ñun nag dañu bëgg a jàppale mag ñi, te léegi tamit ci la ñu bokk sax léegi ñun, pour ñu mën a faju, di mën a def analyse yi. Bon, loolu yëpp nag par le biais du forfait.
Daaneel ko taagaañu woon nak ileer jël suuf taf ca góom ga. Mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Te ngeen aar seen bakkan ci jàngoro yi.
Xam nañ ne am na couverture maladie universelle, mais couverture maladie universelle yi am na ay failles yu bëri yoo xam ne déjà bu njëkk mooy nguur gi yenn saa yi du verser mutuelle yi li mu leen war a verser, du fay structure de santé yi. Donc ñun suñu amee forfait boo xam ne yow mun nga ko gàddul sa bopp, mairie bi mën na la koo gàddul wala diaspora mën na la koo gàddul, léegi ñun ñu lay suivre, fekk njëg yu gën a yomb la daal. Donc pour rek bañ a bàyyi mag ñi ak seen feebar rek ñuy jaaxle, du ñu mën a faju ba mu indil leen vraiment ay jafe-jafe.
Leen aar seen bakkan ci jàngoro yi, di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi. Dañoo bare feebaru sida, tuberculose, tétanos, bilharziose, parasitose. Dañoo bare, dañoo bare, dañoo bare. Mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Jigéen wi wérul toppatoo.
Am nañu satisfaction parce que am nañu à peu près ay 50 personnes. Voilà, su ëppoon loolu kon peut-être dina jafe gérer en une journée, mais dinañu defaat yeneen. Donc bii première fois la rek, mais dinañu renouveler waat séance de dépistage.
Toppatoo war na ca doom ju juddoo, toppatoo war na ca doom ju juddoo, toppatoo war na ca. Dañu leen war a vacciner, aar leen ci jàngoro yi, dañu leen war a vacciner.
Waaw, mag ñi kay mooy ñëpp kay nañu dem vérifier déjà su dee amuñu fe tension wala diabète, su dee amuñu prostate. Bon, après ñuy faral nag di dem di suñu amee feebar yooyu, ñu leen di suivre, ñu bañ a rek am ko jël garab un mois rek bàyyi fa, parce que feebar yooyu souvent sa diiru dund nga ko war a faju. Donc il faut ñu wut docteur rek bu nekk seen wet wala infirmier boo xam ne moom moo leen di suivre. De temps en temps ngay def ay analyse, de temps en temps ñu boole la ak spécialiste ngay def noonu. Soo defee noonu rek di nga feebar bi du la sonal te di nga gudd fan, alors que soo ko deful da ngay jékki-jékki rek am ay complications, ay AVC wala